Teel a yiim loolu jamonoom ci gis-gisam bu sori ak ci sàmmoom, ragal Yàlla lool. Gis ngeen xissa boobu maam Xaadima Jaxate Kala daggee ci benn bantu xat di ko sànni pour mu bindal ko benn xaddiis bu ko Maam Mor Anta Sali wax. Sëriñ bi mooy tandi ko bant bi ba mu laal suuf, mu ni ko bàyyil ma wut bant dimbu binde ko. Maam Mor Anta Sali seeral ko ci ginnaawam ni ko mën naa binde sax baaraam. Bantu jàmbur bi nga dagg te mayu la ko, te moom daa sàmm du tooñ, moo tax mu moytandi ko bant bi wuti bant bu ko lew. Kon sëriñ bi ragal Yàlla ci jamono yooyu jaaxal na ci képp ku mu bokkal jamono ak sàmm.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di bég lool ci jataay bi, bégit ci waxtaani Cheikhul Xaddim ngir ngëneel yi ci nekk ak njariñ gi ci Yàlla denc ak leer gi ci nekk ak njéggal gi ci nekk. Te waxtaane ko di guddal aw fan, waxtaane ko di setal nit ci ay bàkkaar, waxtaane ko di dolli barke, waxtaane ko di dolli sunu mahabba ci moom. Kon nu ngi sant Yàlla bu baax ci waxtaan wi nu fas yéene jëme ci jàmbaari lislaam, buntu bi yanant bi alayhi salaatu wasalaam, di jëwrinam, di liggéeykatam bi gën a sell te gën a kawe, di xalifatullahi fil ard, toog toogaayal sunu boroom ci kaw suuf sépp, di jariñ jaamam ñépp, di xéewal sunu boroom bu mu wàcce jox ko askan yépp ngir nu jariñu ci moom. Yàlla na nu ko Yàlla fayal, muy Mawlaana Cheikhul Xadim. Li njëkk nag liñ leen di wax mooy moom nekkul ku nuy xam, ndax waxal na boppam ni su fekkoon ku ma xam am na, ma mën a wax ni ñett lay doon: Yàlla sama boroom xam na ma ndax moo ma sàkk, yanant bi alayhi salaatu wasalaam xam na ma ndax moo tax ñu sàkk ma, murit bi dëggal ba dugg ci bàmmeel xam na ma, waaye dootul mën a ñëwaat di ko wax. Kon nag comme ñett yooyu yépp du nu Yàlla, du nu yanant bi, duggagunu ci bàmmeel, dañuy barkeelu ci jëmmam ju tedd ji di ci waxtaan kem sunu dégg, waaye nekkul ku nu mën a xam ba koy xamle. Sëriñ Tuubaa nag waxtaane ko dafa am Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Cheikh Ahmadou Bamba ji mooy ni mu tudd, jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba am na waxtaan spécial am. Jëmmi Xaadimu Rasul, liggéeykatu yanant bi alayhi salaatu wasalaam, kooku fonction la, am na waxtaan spécial. Jëmmi nekk Abdullahi, muy jaamu Yàlla bi, kookit fonction spéciale bu ko Yàlla jagleel la, muy maqaama bu kawe, dem ba toog ci garaatu Yàlla tudde la abdu, ab jaam. Te xam ngeen yooyu yëpp Sëñ Tuubaa làmboo na ko. Waaye ci buñ ko doon jàngale ci ni xel mën a natte ci jëmm ju mu doon, buñ koy taarixal dana am njaalbeen, am jaar-jaar, am ay mbokk, am cosaan, am fu mu bàyyi ko. Ñu njëkke kon ci wàll woowu. Mu ngi tudd Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke. Tur woowu ñu ngi ko dëppee ki doon jàngal weejuram te tudd Cheikh Ahmadou Bamba Sàll, nekkoon ca Bambuk. Bambuk dafa amoon Bamba Càll ak Bamba Móodi. Bamba Càll ka ko jiite woon Cheikh Ahmadou Bamba Sàll la tudd, nekkoon imam bu mag, nekkoon muallimul Quran bu mag a mag a mag, mën a jàngale lool alquran, nekkoon alim di boroom xam-xam, nekkoon tam chef de canton. Yàlla dimbali ko daaraam, kilifa yu bari jaar nañ fa di wuti xam-xam. Mu mel ni Xaadi Momar Anta Sali Mbàkke radiyallahu anhu, mi weejuru Cheikhul Xaddim, demoon na fa wuti fa xam-xam mook ñu bari ca magi démb ña. Jamono bañ fay wut xam-xam nag, moo ko mel ni Tafsir Mandumbe Mar Sill di Sëriñ Merina Sill, Sëriñ Ahmadou Bamba Sall moomu waxoon na leen ni leen yéen ñépp a ngi ñëw di wut si xam-xam bi, di wut si cër ci sama daara ji, waaye cër bi ci gën a rëy Yàlla jagleel na ko Xaadi Momar Anta Sali Mbàkke, ndax mooy jur sangu jamono.
Ki nga xam ni bu ñëwee dina leeral lépp ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ñëwee dina yëkkati lislaam ba lislaam pookarewu fépp ci àdduna bi. Bu ñëwee dina tasaare njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jëmm jooju nag Yàlla xamal na ma ni Xaadim Momar Anta Sali mii fii jànge moo koy jur. Tegtal bi ma ciy joxe mooy soxnaam si tudd Sayyidatuna Mariyama, nuroo kook ki Yàlla tagg ci Alquran tudde ko saar. Soxnaam soosoo koy jur, ñaareel bi doomam la cay doon. Bu ganee àdduna dina yoraale ci fi tolloog naqatalam ñaari kawari bi jaaw. Kooku bu ñëwee mooy wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy atte jamono. Li nga ma mën a delloo njukkal nag, man mi la doon jàngal, mooy nga tudde ma doom jooju ngir ëllëg fu mbiram àgg sama tur àgg fa. Moom la ñu tudde Serigne Touba Xaadim Rasul, muy Cheikh Ahmadou Bamba Sall, moom lañ ko tuddee. Kon Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke di doomi Maam Mor Anta Sali. Yàlla tànnal ko askan wu mucc ayib, ndax Yàlla mësta yónni ku amuti mbokk, Yàlla mësta yónni ku tàppet, Yàlla mësta yónni ku ñaaw, Yàlla du yónni mukk koo xam ni sa askan rafetul ñuy am fu ñu la xeebe. Moo tax sunu boroom jagleel ko askan wi gën a tedd ci askan yi, muy askanu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Xam ngeen ni Cheikhul Xadim radiallahu anhu sët la ci yonent bi. Ñu ko toppee ci Sayyidatuna Mariama Buso mi weejuram wu jigéen, jaar ci sëñ Muhammadu Buso mi ko jur, jaar ci sëñ Matabara Buso Awa Mbay mi ko jur, jaar ci sëñ Hamad Buso, jaar ci sëñ Aliyu Buso. Doo wàcc càllal googu, silsila boobu, ba keroog ngay àgg ci Cheikh Abdul Qadir Jilaani radiallahu anhu, jaar ci Musa, doo ko wàcc ba Musa al Jawni, ba Abdullahil Jundoon, ba Abdullahil Mahdi, ba Asanul Musanna, ba Asanu Sibt, ba Fatmata bintu Rasul, ba Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon Cheikhul Xadim ci surafaaw yi la bokk, di shérif ci wàll yépp. Boo ko toppee ay maamam ci surafaaw yi la ñu bokk. Kon askan wi gën a rafet mu bokk ak yanant bi, foofu la cosaanoo. Weejuróom wu góor di Xaadim Momar Anta Sali Mbàkke, wax naa leen ko léegi. Xaadim Momar Anta Sali di doomi Maam Balla Aïssa Mbàkke ma ca ngay singe. Maam Balla Aïssa di doomi Maam Maaram Mbàkke. Maam Maaram nag, Sëriñ Fàllu waxoon na ni mooy sunu àddinaan ci ñun ñi sant Mbàkke, moo tax jar naa yem. Maam Maaram ku sàmm la woon, ku ragal Yàlla, ku bari xam-xam, ku am Yàlla boroomam. Mbàkke googi xam ngeen ni Amari Ngoone moo ko daggal, Damel Amari Ngoone moo ko daggal ci bi mu ñëwee di jaale si ku ñuy wax Mouhamadou Lamine Sarr, nekkoon kóllëreem, ñu bokkoon daara. Moo taxoon mu ñëw di ko, ndax Ndaraame Escale la ñu bokkoon daara, mu ñëwoon di ko jaale si ginnaaw bi nga xamee ni buur bi raylu na ko ak ya ca xew yépp. Mu ñëw waxtaan ak buur bi muy Amari Ngoone, waxaar rek moom wax joo xam ni ju daw yaram la, delloo ko ci Yàlla. Mu ne ko su ma la teeloon a gis du ma rey Mouhamadou Lamine Sarr. Daal di koy soxla nag ci xam-xamam, ni ko dama lay daggal nga nekk sama wet, ma def la qaadi, nga may àtteel. Mu ni ko sama at mayatuma ko te aw ma jot gi, faaw ma dellu fa ma nekkoon ca Jolof, waaye nag dinaa la booleeg sama ñaareel bi doom, moom dina mën a ñëw fi ngay dagg mu nekk fi. Looloo waral mu mujj dogal doomi Maam Maaram Mbàkke foofii di tey fi ñuy tudde Mbàkke, ndax booba Ahmadou Fëri Mata la fa bëggoon a daggal, waaye Ibrahima Mbàkke Awa Ñang la yebal. Waa Mbàkke di ko donnante, di ko donnante ba tey jii mooy bërëb bi Cheikhul Xadim gane àdduna. Kon Maam Mor Anta Sali moomu foofu mooy càllalam, mooy wéejuru Cheikhul Xadim wu góor. Qaadi la woon, di attekat bu jamonoom jépp maase ci xam-xamam. Cheikhul Xadim teel na koo woy, dégg ngeen mu ni ko: ayaa man ba al ahkaami yaa xaw sa dilliili Yaa xutbu yaa naamuusu yaa xarmasal jiili. Wee juróom mu tedd woow bi muy nekk ci jamono mooy xutbu bi, mooy xawsu bi, aarif billahi la woon, qaadi la woon, jaamia bu mag, université la yoroon, ñépp di ñëw di jànge ci moom mboolem fu noonu xam-xam yi. Kookoy weejuru Sëriñ Tuubaa wu góor. Weejuram wu jigéen di soxna Mariama Buso, muy doomi Sëriñ Muhammadu Buso, ni ma leen ko waxee léegi, mu Sëriñ Matabara Buso Awa Mbay, càllaloo ci Seyduna Hasan radiallahu anhu, di sët ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Kon wàlli Sëriñ Tuubaa yépp foo ko topp rek, macha Allah, da ngay dellu ci xam-xam, dellu ci ragal Yàlla, dellu ci sàmm, dellu ci ay jikko yu tedd, ci maandu, ci bëgg lu baax, ci yitte ci seen boroom. Foofu la Cheikhul Xadim bokk. Cheikhul Xadim radiallahu anhu gane àdduna ci fi ñuy wax Mbàkke Bawol. Loolu mu ngi tolloo ak ama sharaa ci mbooleem wuute yi li muy bëri bëri moo ci not. Ama sharaa mooy atu 1270 ci gàddaay gi, dëppoog 1852 ci calendrier grégorien. Xam ngeen ni fi tolloog yoonu saxaar gi fi muy jaar fa la Cheikhul Xadim feeñe ci 1852. Bi mu ñëwee donn yanant bi ci lépp, ñi mu bokkal jamono teel a nangu raw gim leen raw ci xam-xam, mu teel a géeju lool, teel a mokkal alquranul karim, ndax wirdu xaadr Sëriñ Tuubaa ngi ko jël ci 10 atam, te avant mu koy jël mokkal na alquranul karim mokkal gu rafet, teel a jàng funooni xam-xam yi, ñi rawoon ci jamonoom mu jaar ci ñoom, ndax xam ngeen ni njàng mënta weesu ci kenn, ñëppay jàng. Ba ci yenant bi alayhi salaatu wasalaam, sunu borom nee na ko jàngal ci sa turu sa borom, yebal Seydina Jibril alayhi salaam mu wax ak moom. Nu ne dinañ ko jànge, waaye njàng mënta ñàkk. Cheikhul Xadim jaar na ci njàng. Xam ngeen ni baayam Xaadim Mamar Anta Sali jàngal na ko. Xam ngeen ni sëñ Sàmba Tukulóor Ka jàngal na ko. Sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe mi nijaay lenqay Maam Jaara Buso di maamam jàngal na ko. Bala wala taj ci dan na ca la yem, mu wàcc liggéey. Sëriñ Busoobe di nijaayam jàngal na ko. Bu ñuy wax Sëriñ Muhammadu Yaddaali jàngal na ko xam-xamu mantiq. Xaadi Mamar Xaadi ma Jaxate Kala du dafay caaginu da ko doon jàngal, waaye sëriñ bi ci xam-xamu aruut daana bind ay woy di ko indil maam Xaadi ma Jaxate Kala, di ko wax xoolal ma woy yi ndax rafet na. Mu koy toppal ba mujj gi mu ni ko wax dëgg Yàlla, sunu doom nga woon, waaye tey sunu baay nga, sunu tilmise, sunu élève nga woon, waaye tey sunu sang nga, di sunu sëriñ. Bul ëndeeti ngir ma topp, del indi ngir may mokkal, nangu naa ni yaa raw ci sa jamono. Génn nga ci nit ñi dem ci Yàlla mi moom nit ñi, nekk ak moom, wéetal ko ba Yàlla mujj la def sangu nit ñi. Minni li Ahmada Bamba taarikin naasi gayril ilahi fa amsa sayyidan naasi. Kon loolu ñi bokkal jamono nangul ko ko. Mu teel a jël xam-xam di ko tasaare ci di taalif ngir bëgg a jariñ xeetu yanant bi alayhi salaatu wasalaam ci mboolem fu nooni xam-xam yi. Di taalif ci tawxiid, muy xam-xam bi jëm ci wéetal Yàlla. Di taalif ci fiq, muy xam-xam bi jëm ci xam attey diine yi. Di taalif jëme ci tasawuf ngir bëgg lu nuy jëf ñu rafetal ko suñu digganteeg sunu borom. Mu tàmbali di taalif ay téere yu am solo yu bari. Weejuram nangu jiitu gi mu jiitu ci xam-xam, ba boobu jamono daana jël téere yi Cheikhul Xadim di ko jàngale ci daaraam, bàyyi téere yi ñu ko jiitu woon ci taalif te nekk ay arab yu ñëpp ràññee seen xam-xam. Waaye fànn ba ñuy jàngale day gën a doyloo li doomam ju tedd jooju bind di ko jàngal njabootam. Mën nañ ci indi misaal. Xam ngeen ni Ummul Barain téere la boo xam ni mag ngi daanañ ci jànge tawxiid. Sëriñ bi jëlaat ko, togg ko, def ko nazm bu rafet, Woy ko tudde ko Mawaahibul Quddus. Bi fi baayam di nekk la ko taalif. Baayam daana ko jël di ko jàngal ak njabootam, ku mel ni Sëriñ Cheikh Coro Mbàkke rakki Sëñ Tuuba, ku mel ni Sëriñ Aafiya Mbàkke rakki Cheikhul Xaddim moo ko ci jàngal. Lu demee ni al Axdar yi, mu jëlaat ko togg ko ci al Jawharu Nafis, muy téere boo xam ni fekk na fi wéyjuram koy jàngale. Téere yu demee ni mu lay nu sudóor, nga xam ni da koo jëlaat togg ko tudde ko mu nawiru sudóor, muy leeral xol yi, dinu fàttali bàmmel, niki mu lay nu sudóor luy nooyal sunu xol yi, nooyal sunu dënn yi, ñu def ci ragal Yàlla. Mu fekk maamam du ñuy wax soxna Aysatu Waalo Mbàkke daan jàng Dalaa'ilul Xayraati ci guddi yi nga xam ni lu demee ni guddik Laylatul Qadri, guddi gàmmu. Mu gis ni maamam ji ku bëgg tuyaaba la ak yiiw. Dalaa'ilul Xayraati bu imaam Jazoli li muy baax baax, mu liggéey xasida gu mel ni sindiidi jox ko ko ni ko dee ci jàng. Kon bi sëriñ bi di teel a raw jamonoom ci xam-xam, mag ñépp a ngi fi. Nit ñi di wëq di bàyyi ya ñu nekkoon ci seen daara ya, ku mu am lanteel jataay nga nangu ni kii raw ci jamonoom di ko seet si. Dégg ngeen sëñ Ibrahima Diop almasari yi, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, wax na ni sëñ Tuubaa ñi mu bokkal jamono moo leen raw ci xam-xam fuuf, ña ko fi njëkkoon a ñëw moo leen raw ci xam-xam ak ci mboolem xam Yàlla, ñi ñëwaat ci gannaawam moo leen sut fuuf ci xam-xam ak ci xam Yàlla. Walillahi ilmun minka lam yaxwi man madaw wa man xaana aw yaati min ahlil maarifi. Ñi bokkal jamono ñépp di ko tagg ngir xam-xamam bu bari, mu boole xam-xam ba ak jëfe ko, boole kook sàmm, boole kook ragal Yàlla goo xam ni dafa teel lool ci moom, boole kook taxaw guddi. Ndax bu ñu delloo ci Minanul Baaqil Qadiim bu Cheikh Mouhamadul Bachir doomam, wax na ni jële na ci Sëriñ Tuubaa mu ni ko bi may taxaw guddi demaguma daaray Alquran, booba saar yi may dégg di ko mokkal lay taxawe guddi, ngir sama wéejur soxna Maam Jaara Buso moo ko teel a def ci man. Daf maa waxoon Ahmadu, ma ni ko Mbàkke, mu ni ma min da bi saalihiin qiyaamul layli, bokk na ci habitude nitu Yàlla yu yiw yi ak yanantu yi Yàlla doon tagg di taxaw guddi, kon deel taxaw guddi. Nee na ci laa doore di taxaw guddi, te booba sax duggaguma daara, ngir teel a am yitte ci Yàlla sama borom. Mu boole kon xam-xamam boobu ak jaamu Yàlla, taxaw guddi, ragal Yàlla, jub lool, maandu lool, jaaxal jamonoom ci ak sàmm. Xam ngeen ni ci jamono yooyu ay atam bareegul, ñépp maase nañu xam ko ci ragal Yàlla ak ci njub. Ndax bu ñu seetee Lat Joor, Yàlla dogalee mu jóge fi dem Saalum, ndax xam ngeen Lat Joor bi mu amee différend ak tubaab bi, daal di dem fa ñuy wax Siin, seeti buur Siin ngir mu fat ko, mu gàntal. Lat Joor jóge fa daw dem Ñooro, fekk fa Tafsir Maba Jaxu Ba. Tafsir Maba Jaxu Ba ni ko mën naa laa fat ci kaw nga tuub tuub gu sell. Lat Joor nangu tuub tuub gu sell, mu fat ko. Diir bañ fa nekkee ca la ñu préparé xeex ak Pinet-Laprade. Loolu mu ngi am ci xuru ñoo xuru Paate Badiane, mu ngi am ci le 30 novembre 1865 foofu ci Ñooro ci Paoskoto. Bi ñu waree xeex, xam ngeen ni Tafsir Maba Jaxu Ba woo na kilifa diine yi ngir ñu may ko loxo, ñoom ñi bokkoon pas-pas, mag ñépp di ko fekk ji. Ca la Xaadi Momar Anta Sali mi wéejur Cheikhul Xaddim ànd ak njaboot gi jógee xuru Mbàkke wuy ji woote Tafsir Maba Jaxu. Ba nu ñëweet nekk fa ba Yàlla dogal am na fa ay njaboot yi fa feeñe, ku mel ni maam Cerno, ku mel ni maam Cheikh Anta, ñoom ñoo ñëpp fa la ñu feeñe, ku mel ni Sëriñ Balla Coro, waaye ba ñu ku mel ni sëñ Cheikh Coro bokk. Waaye ba nga xamee ni dem nanu ba jóge fa ñëw nag la ñoom sëñ Balla Coroog ñoom sëñ Masamba ak sëriñ Cheikh Absa ñi ci des feeñe Pataar. Bi nga xamee ni kon dem nañu ba xeex bi jeex ba muy ñëwaat, Lat Joor dafa jëlaale Xaadim Mamar Anta Sali def ko xaadim mu koy àtteel, fu mu dëkk dëyal ko ci wet gi. Looloo wante seen diggante sugeer Diggante Këleeg Pataar, diggante Mbàkke Kajoor, diggante Déqale, ñuy dend saa su ne. Xaadim Momar Anta Sali di ko àtteel. Waaye ci jamono boobu gis nañ ni jarbaatu Lat Joor di Sàmba Lawbe ñëw na ba ci kër Maam Mor Anta Sali, bëgg Sëriñ Tuuba àtteel ko. Ba mu ko proposé la mu koy jox ak lépp wax, Sëñ Tuuba dañu ko loolu moom sama 70 xel xalaatu ko, bàyyi ñiy wut si xam-xam di dem di jaxasoog ay wuur. Mu jox ko aw fas ngir di ko jéem a neexal. Sëriñ bi naka la xool fas wi, gis ci ni ñetti suqam yi di ko topp, ku ne buur bi leboon na la 100 te fayu la sa bor, te ragal nañ ko koo laaj. Ci xaybu gu mu xam, mu jël fas wa jaayloo leen ko, ni leen bu mu weesu 300, comme dama ko jox hëddiya. Ñu jaay ko 300, mu jox leen ko ne 100, fayal buur bi borom. Teela yiim loolu jamonoom ci gis-gisam bu sori ak ci sàmmoom, ragal Yàlla lool. Gis ngeen xissa boobu maam Xaadima Jaxate Kala daggee ci benn bantu xat di ko sànni pour mu bindal ko benn xaddis bu ko Maam Mor Anta Sali wax. Sëriñ bi mooy tandi ko bant bi ba mu laal suuf, mu ni ko bàyyil ma wut bant dimb binde ko. Maam Mor Anta Sali seeral ko ci ginnaawam ni ko mën naa binde sax baaraamam, bantu jàmbur bi nga dagg te mayu la ko, te moom daa sàmm du tooñ, moo tax mu moytandi ko bant bi wuti bant bu ko lew. Kon sëriñ bi ragal Yàlla ci jamono yooyu jaaxal na ci képp ku mu bokkal jamono, ak sàmm ak xam-xam bu bari te koy jëfe. Gis ngeen noonu la nekke ak wéejuram, jàng ak jàngale, teel a ubbi ko lool. Ndax bu nu demee ci Irwa u Nadim min asbi hubbil xadim bu sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana, wala ñu dem ci Mina ul Miskiya, wala ci Nubzatul Mubaraka, dinañ fekk wax yu demee noonu yuy leeral ni Xaadim Mamar Anta Sali muy wéejuram teel naa nangu jiitu Sëriñ Tuuba, ba àgg na ci daana ko jàngal darsu leçon boo xam ni ña ko war a jàng sax, dée nga, Sëriñ Tuuba ak séegul ca war a jàng téere yooyu. Waaye Maam Mor Anta Sali xam na may gu ko Yàlla may, da koy jàngal darsu ba ngir ëllëg ña koy jàng Sëriñ Tuuba jàngal leen ko ngir mën a jàngaleem pédagogie ak fasaaxam. Kon jamonoom teel koo jiital, waaye taxawalul dara, nanguwut a taxawal, topp ci baayam def ko muy sëriñam. Xam ngeen ni baayam a ko jox wirdu qaadir, mu topp ci baayam, nekk ci ndigalam, di ko jàppale ci daara ji, di ko tarbiyewu, di ko jàngaleel, di taxaw ci ay yitteem, di ko sàmmal ndono li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox boroom xam-xam, muy al ulama warasatul anbiya yi. Nekk ci loolu ba ni Maam Mor Anta Sali génne àdduna ci atu 1882. Bi mu génnee àdduna tamit di guddik talaata googu, Sëriñ Tuubaa jàng na alquran ba mu jeex, mu jàng xatmu bi, tifli ko ci nopp wéejuram, ñu dem denc ko déqale. Biñ koy denc itam, xam ngeen la ca xew. Wax naa leen tafsir ma Ndumbe Maar Sill, kóllëre Maam Mor Anta Sali la, ñoo bokkoon daara ca Bambuk, Sëriñ Ahmadou Bamba Sall di leen jàngal. Ñu façon kóllëre, ku ci njëkk a génn àdduna sa moroom, ki ci des na dem jullee la. Moo taxit kóllëre googu ñu sàmm ko ba bi Maam Mor Anta Sali génnee àdduna, tafsir ma Ndumbe Maar Sill di sëriñ Merina Sill, moo jur sëñ Masamba Xëri Sill, moo ñëw jullee ko. Keroog bi mu koy jullee, téere yi nettali na ko, mbooloo mu bari ñoo dem gunge ji Maam Mor Anta Sali ci këram gu mujj. Bi ñuy dem, gaaral nañu sëñ Tuuba aw fas ngir mu war, mu ni déedéet, day liiru, day dox ak tànkam. Ba ñu demee ba àggit, ba ñu denc ko déqale ba àggal, tafsir ma Ndumbe Maar Sill la mu ko wax mooy: "Ana Ahmadu Bamba?" Mu ni: "Maa ngi nii." Mu ni ko: "Jegesil ma dénk la." Sëñ bi ci tegginam mu ni ko: "Comme maa ngi lay dégg boo waxee, te su ma tontoo di nga dégg, fii ma taxaw baax na." Ndax dafa roy yanant bi ci teggin, mbooloo daawu ko jéggi, fu mbooloo ma yem fa lay taxaw. Mu ni ko: "Denc nañu sa baay ba àggal, dama lay dénk en tant que sa kóllëre baay." Daal ni ko: "Dama bëgg buñ fi jógee, kóllëre baay kat war nañoo dem jaale ji ko, nga jóge fi dem jaale Lat Joor sa baay bi, ndax moo ko defoon qaadi. Bu ci jógee dinaa la boole ak moom, mu def la attekatam comme ni mu ko defee woon sa wéejur. Su ko defee nga mën a koo toogal di ko atteel. Te kat looloo gën a rëy fi mu ne ci jamono. Boo ko defalee dina la jural nga am ay jur, dina la jural nga am ay gànjar, Dee la jural xéewal gu bari goo dootul réccu. Kon dama bëgg buñ fi jógee ñu ànd dem ci Lat Joor, ma gën laa boole ak moom nga jaxasoog ñoom. Sëriñ bi ni ko yàlla na Yàlla fay la yiiw, fegal la lor. Dégg naa sa kàddu ak maa yéene rek, waaye na nga seere ni sol sama dàll séqi ab jéego jëm ci buuru àdduna ngir lu may jariñ moog weddi Yàlla laa yemale. Nan laay bàyyee boroom xam-xam yi sàkku xam-xam ñëw ci kër gi ngir ma xamal leen seen diine, ñi bëgg a ñëw ngir am yitte ci seen boroom ci ragal Yàlla, nu ma leen di wane ginnaaw di jaxasoog ay wuur yoo xam ne lu yàgg-yàgg dañuy jeexal. Daal ni ko man Yàlla képp laay jox sama xaajo, Yàlla doy na ma, su ma jaaxleet Yàlla képp laa koy diis mu fajal ma ko. An nafu wa durru min arrahmani laysa min al biidaani wa soodaani. An nafu wa durru min al jabbaari laysa min al fujjaari wal abraari. An nafu wa durru min al wahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Man Sëñ Tuubaa dey xam naa ne njariñ ak lor Yàlla képp a ko yor, jox ko keneen. Tayit sax man zanna gayra Allahi yugni aw yadur fa zaaka fi daarayni zo kaddin wa dur. Ku yaakaar ni kenn ku tut Yàlla moo yor njariñ wala mu yor lor, di nga am coona ak ay njàqare ci sa dunduk àdduna gépp te doo jariñu. Keroog bi sëñ bi waxee yii, wax nañ ni jataay bi ñépp a tiit, ndax mësunoo dégg wax ju réy nii. Ñenn ñi daal di koy tudde dof ku manqué xel, ndax lii ko wuy si, ku mu wuy si woon nga daw, te moom wane na ginnaaw wax ñuy ji wax. Ñenn ñi tudde ko ku nu gën a ragal Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla mësunoo gis ku wane nii àdduna ginnaaw Yàlla jaral ko ak xam-xam ak ragal Yàlla. Bi wax yooyu amee, ginnaaw bi def na ci ñaari xasaayit, xam ngeen ko. Qaalu shafiun li sarfi anhumu basari, ca la ko binde. Ca la binde tam qaalu li yarkan li abwaabi salaatini tawus jawaisa tughni kulla ma xiini. Fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Wa lastu aqsha wala arju siwa maliki li annahu jalla yughnini wa yunjini. Ana ufawwidu ahwali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini. Aw kayfa yabxusuni hubbul xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatini. In kuntu za xazanin aw kuntu za watarin daawtu za al ayni qabla arra'i wa shiini. Xasida googu ba mu demee ba koy tëj dani: in kaana aybi zuhdun fi xutaamihimu fa zaaka aybun nafisun laysa yuhzini. Kon neeñ dama dof, neeñ dama manqué, ndax neeñ daal dañ maa digal ma dem ci buntu buur ñii ma wan leen ginnaaw. Man su ma amee njàqare Yàllaa koy faj, du ma laaj kuy jeexal, du ma laaj koo xam ne daa lott ci boppam nu raw ni miskin lott ci boppam. Yàlla doy na ma, du ma jaxasoog wuur yoo xam ni seen kër ya mooy jardin saytaane. Sëriñ bi kon teel a yéem jamonoom ci temps yi yépp, ñépp xam ni kii amul moroom. Mu nekk ci loolu, nekk ci loolu, te booba kat kenn dabu ko ci def ak dindi ak ci faj xaajo. Ndax nee na moom avant muy dem ci géej gi ak topp Yàlla ak am ci cër ñeewu ci nabiyul mursal, waaye dafa am lu mu teg bët, mooy bëgg a nekk xaadima rasuul, bëgg digganteem ak yenant bi kenn dootu fa taxaw di nekk intermédiaire am, yenant bi kese ginnaaw moom Yàlla boroomam ci la bëgg a àgg. Loola nag daa am njëg te mu soxla koo jënd, looloo ko yóbbu ci géej gi. Sëriñ bi ne ci lii ba Maam Mor Anta Sali génn àdduna. Ginnaaw bi la ko yenant bi feeñu, jox ko ndigalal na taxawal yoonu murid ci yitte. Boobu fekk na sëriñ bi suuf yankewu na, soobu na ci mboolem yoon yi, jaar na ci wirdu Cheikh Ahmadu Tijaani radiyallahu anhu, jaar na ci wirdu Abu Asan Asazali radiyallahu anhu, jaar na ci wirdu Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu, soobu na ci mboolem ngéer yi lépp rek ngir bëgg a àgg ci Yàlla boroomam, jaare ko ci yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Ba yenant bi nag feeñu ko ci Mbàkke Kajoor, jox ko ndigalal taxawal yoon woo xam ni directement yitte lay doon ju jëm ci Yàlla ju raxul dara. Ni ko bu ñu yemate ci njàngum kese. Loolu nag firiwul bàyyi jàng, déedéet. Dani bu ñu yemate ci njàngum kese, nañu jàng Waaye nañ ko booleeg nag jëfe. Kon booba sëñ bi dañuy tere théorie kese ju àndut ak pratique. Waaw, loolu moo mat a xam. Théorie dafa am, pratique am. Théorie mooy waxi kese, pratique mooy jëf. Kon nanu bàyyi nag léegi ay aqwaal kese jëm ci ay afaal. Loolu moo tax Sëriñ Tuuba wax waxam ju siiw ja: saafaxani rasulullahi bi qawlihi rabbi asxaabaka bil himma bil himmati wala turabbihim bi darsin faxat. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñu na ma, wax na ak man ci tuñ ak tuñ, ni ma: Ahmadu, ma ni ko labbayka. Mu ni ma: sa njaboot gi bu ñu yemati ci njàngum kese, na nga leen yar ci yitte juñ jëm ci seen boroom, seen boroom kese. Sëriñ bi ci maandoom mu wax ceeg mag ñi. Booba bari na mag ñu laxasoon nekkoon ci daaray baayam di fa jàng, nawoon jikkoom, nawoon sàmmoom ak ragal yàllaam, teel koo xam, gindiku ci moom. Taxul woon ñu mën koo topp ndax sëñ bi wootewul woon dara. Waaye bi mu amee nag ndigal ci yanant bi la taxaw wax lii ni: koo xam ni yoon woowu ma yanant bi tracel doy na la, ñëwal nu ànd soobu dox dem. Koo xam ni tamit leneen la doy, mën nga caa wéy, waaye njàngum kese nekkatuma ci, te réew mi am nay jàngalekatu kese, mën ngeen a dem jàngi. Keroog la yoonu murit taxaw ci Mbàkke Kajoor di weeru koor. Loolu mu ngi dëppoo ak 27 di bisu aljuma, fekk nu Laylatul qadri ba ca ëllëg sa, ci la sëñ bi taxawal yoon wi. Bi mu wootee mag ñi di jaayante, sëriñ Adama Gueye, sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Masamba Diop Saam, sëriñ Daam Abdourahman Lo, sëriñ Mouhamad Lamine Gueye Jamooy, sëriñ Daaru Asan Njaay, sëriñ Ahmadou Fa Jama Ñang, sëriñ Mëndumbe Xabbaan, sëriñ Mbàkke Buso, sëriñ Moor Njaay Tàggaar. Noonu ñuy topp si sëriñ Tuubaa kenn par kenn, di ci nekk ci jaamu yàlla ju metti, ci xiif, ci bañ a nelaw guddi, ci bañ a topp bakkan, ci bëgg yàlla, di roy ci doxinu saaba yi ni ñu ànde woon ak yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ bi ànd ak jàmbaaram yu dëggal yooyu, di leen tarbiya, di leen tere ab jaxasoo bu bari ak i mbooloo, di leen tere daraja, di leen jëme ci seen boroom, di leen xirtal ci taxaw guddi, di leen xirtal ci bis bu nu xëyee jàng alquran. Am na ci ñoo xam ni mokkaluñu woon, waaye mujj nañu mokkal alquran ci taqoo gi guddeeg bëccëg di ko jàng. Sëñ bi di tarbiya tarbiya ju metti ci xiif, ci sàmm, ci néew ay wax, ci rëy ay jëf, di tarbiya jàmbaar yooyu ba ñu mat 99. Nit ñi di wëq di ko fekk si, di bàyyi lañu nekkoon, xam ni kii la yàlla jox cër bi gën a rëy ci jamonoom, ñu koy topp si. Ba di sëriñ bi demee sanc ji Daaru Salaam. Bi mu sancee Daaru Salaam, taalibe yi di 99, mu boole leen ak maam Seex Anta, rakkam ju dëggal ji nga xam ni moo la njëkk a seexal, daal di koy boole ak mbooloo moomu, féetale ko Daaru Salaam, rafaatale ko. Daal di jàll sanc Tuubaa ci atu 1888. Xam ngeen ni Daaru Salaam 1886 la ko sanc, ñaari at mu dem sanc Tuubaa, sanc ko ci atu 1888. Nekk ak mag ñooñu, def leen ñeenti xaaj. Bale xaaj maam Cheikh Ibra Fall nekk ca di tarbiya, bale xaaj sëñ Ibrahima Sarr Njaañ nekk ca di leen wommat, bale xaaj sëriñ Masamba Diop Sam nekk ca, bale xaaj sëñ Ndaam Abdourahman Lo xëcc sëñ Mbàkke Buso ci wetam, jox ko li ñuy wax enseignement supérieur. Ku jàng ba jeexal téere yi, boo ñëwee mu gën la àggale fa nga àggul woon, mu yóbbu la fa. Mag ñi nekk ci loolu, liggéey, jaamu yàlla, jàng alquran, tarbiyewu, bëgg yàlla lool. Nit ñi di jébbulu, di bàyyi li ñu nekkoon, di ko fekk ci kenn par kenn. Yoon wi di yokk ba Sëriñ Tuubaa taxaw ci yittey nag bëgg a taxaw ci digganteem ak yanant bi, kenn bañ faa taxawati, ndax booba asxaabul badr rek ñoo ko raw, muy ñi xeexle woon yanant bi ci xeexu Badar. Gis na ni ñoo ko jiitu ci nguuru sunu borom gi te bëgg na leen a jot. Ba gis ngeen bi ndogal yi waree ñëw, ca la defee i'tikaaf 10 fan yu mujj ca weeru koor wa, ca jàkkay Daarul Quddus jooju ci bayti nga xam ni sëñ Mbàkke Madina foofu la neewoon. Mu dugg fa gisanteeg yanant bi alayhi salaatu wasalaam, ñu jàkkaarloo, mu wax ko bëgg-bëggam, yanant bi wax ko nattu yi ci yàlla wékk.
Xam ngeen nattu yéen a ma ko gën a xam. Bokk na ca pour mu agsi ci sa kaw nga àgg fi nga bëgg, faaw sa nijaay wuute ko di sëriñ bu soobe, ndax xutbu la fi mu ne ci jamono, te bu ñaanee Yàlla du repousser ñaanam, te bu natt yi doon agsi du la seetaan. Bokk na ca faaw nga génn Tuuba, ndax Tuuba dañu koo aar. Bokk na ci 6 weer dese na la pour nga àgg ci at yi tax natt yooyu dal la. Yooyu yépp tax mu jóge foofa ginnaaw ba bi koor gi jeexee dem sañci Mbàkke Baari Jolof. Ba mu fa matee 6 weer natt bi war na agsi. Nijaayam seetsi na ko fa benn yoon, ginnaaw bi la wàcc liggéey ci at moomu. Tuuba tamit génn na ko te dañ koo aar, kon natt yi war naa dal ci kawam. Mu dale ko kon ci Mbàkke Baari Jolof, mu jóge fi le 10 août 1895. Xam ngeen ni 9 août bi 1895 yebaloon na Maam Cerno mu dem leeral digganteem ak tubaab bi Ndar. Fekk yàq nañ ko yàq gog kenn mënatu koo defar, ndax natt bi war naa agsi. Fekk na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñu ko ci aljuma ji ci ngoon, jox ko asbunallahu wa ni'mal wakil, ni ko na ko taalif. Mu bind ci xamittu man yaasimu nii min darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa basar. Yonent bi ni ko mooy kaaraange gi. Mu ni ku toogoon bala neexee tëdd, ku taxawoon bala neexee toog, bal du tàkk, dinaa dem ñëw, ñépp am jàmm. Di waajalal boppam. Ci fajar gi la Maam Cerno delsi. Ci fajar googu la Maam Cernoy delsi. Xam ngeen ni ilmu nujjoom la tegtaloo ngir ñëw, ndax kiñ ko boole loon mu war koo wan yoon wi daf koo wor. Maam Cerno rëppatal fas wi war ci rek, tegtaloo biddiiw, topp ko ba agsi Mbàkke Baari Jolof. Bi muy agsi fajar gi jot na. Sëñ bi bi muy génn ci jàkka ji ñu daje foofu, Maam Cerno di ko wax la mu jële Ndar. Mu ne ko dara matumaa wax démb ci tàkkusaan bi nga taxawee ci lu mel ni ab détti mbéer di wax ak nasaraan bi, xorondom wi dox sax maa ngi jàkkaarloog moom. Cerno mu ni ko Mbàkke, mu ni ko tuuma yi àgg na foo xam ni wax dootu ko defar, jëf rek a fi des. Njaboot gaa ngoog, ma génn dem dimbali ci lislaam. Lislaam tey man la dese. Jooy na ba baatam àgg fépp, amul ku ko wallu. Na ñépp toog, ma dem togg, su ma ñëwee ñépp daldi añ. Keroog la bàyyi ko Mbàkke Baari Jolof, mu metti lool, tiis lool, mu wan ginnaaw lépp, war a sauver ci lislaam. Sëriñ Ahmadu Jaw Paxa nee na fa zaaka allazi qad jaa wa diinu mayitun fa axyaau saxsan fil amakini masiya. Fekkoon na diine islaam ñu rey ko ba mu ñàkk ruux, Sëñ Tuubaa ko delloo ruuam, moo ko sauvé. Keroog la jël loxoom bu tedd ba teg ci bopp sëñ Moodu Mustafal Karim, taawam bu tedd ba ca Tuubaa, borom Daarul Quddoos, borom Taayif ak Bayla, daal di jël loxo ba teg ca boppam, jël benn loxo teg ca bopp sëñ Fàllu borom di ndeg saam. Kii ngi am 10 at, kii ngi am 9 at. Mu ni dénk naa leen Yàlla ak yenant bi, boole naa leen seen bàyyi Cerno, maa ngi dem te ñëw, su ma ñëwee ñëpp am jàmm. Tàllal leen loxo yi ma ñaanal leen. Tàggoog njaboot gi la ca xew-xew ca ba ni mu eggee tund Jeewal, fekk tubaab bi joxoon ordre ay soldats yu ko war a jël si, muy ordre d'amener. Foofu la dajeeg ñoom, fa la def journée ba yépp ca Jeewal ak ya ca xew yépp. Damay bañ mu jël temps. Ni mu fa jógee ba ni mu jaaree Kokki, mu fa jóge ba na mu demee Louga, mu nga fa jóge waat lundi ba tolloog le 12, ginnaaw bi mu julee tàkkusaan, jël saxaar gi dikk Ndar. Bi mu ñëwee gis ngeen yañ ko def yépp. Fa lañ ko booleeg gaynde, fa lañ ko tëj ci néeg boo xam ni dañ ne woon deretam dañoo bëgg du circuler. Waaye tey képp ko dem Ndar, néeg booba moo lay may deret, mooy laboratoire bi. Dem naa fa bu yàggul. Ndar googee la sëriñu Tiijaan ya fa ne ca jamono yooyu xam ni ñoo bokk diine, ñu def benn say dikk seet si sëñ Tuuba ngir waxtaan ak moom, mu ñaan njekk tubaab bi ñu jéggal ko. Ca la waxee sëriñ Ahmadou Ndiaye maa beey, tubaab bi jàppuma, man maa jàpp tubaab bi. Yow laay jël seere ndax imaam bu maanu ga te am xam-xam te am nga ngërëmu Cheikh Ahmadou Tidiane. Kon damay lay wax ni dinaa dem, dinaa dellu si. Pacte bu may jënd la, bu ma Yàlla jaay ci tubaab bi lay jaare. Jàpp ñu ma, maa leen jàpp. Jox ko xasiida ak asiru ma al abraari gi mu doon taalif, ni ko ba keroog may dellu si doo fi faatu, dinaa la fekkaat Ndar. L'islam moo toll fa, faw ma dimbali ko. Téye nañ ko Ndar 38 jours, un mois 8 jours. Foofee Ndar fa la toroxale Iblis, toroxal fa soytaane, toroxal fa tubaab bi. Dégg ngeen sëñ Ahmadou Jaw Paxa nee na ko laqad aqamta bi Ndar xiina tajilu biha daa a dalali min ahli shakki wal fanadi.
Sëriñ Ahmadou Ndiaye maa béy moomu nga xam ni ko maandu la, foofee la tàggoog moom, fa la waxee ni gisuma ko mel ni sëñ Touba. Bu ñuy tudd sëriñ sépp nañ ko ber, c'est le premier. Man Tiijaan laa, waaye nangul naa ko Cheikhul Khadim mi ma teg bët. Foofee la waxee ni inni uwaadiu xillan ma ujaalisuhu illa wa zahza an qalbi bihil kasalu. Inni uwaadiu nadban aaliman wari an man in adatta suyuqal jiili fal awalu. Sëriñ Tuubaa ñu jële ko fa nag, mu nga fa jóge bisu alxamis tolloo ak 19 septembre 1895, indi ko Dakar. Xam ngeen li ci xew, ñaari panaanam yooyu mu fanaan Dakar ak nattu yiñ ko teg ci néeg bu xat bu lëndëm boobu, te mu bind ko iza zakartu zalikal mabita wa zalikal amira wa thubuta taarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi. Foofee la ko maam Jaara Buso, sunu maam ju tedd ja, fekk ak yenantu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam di ko dëfal. Fa lañ ko téye ba ni mu embarqué ville de Pernambouc, ñu dugal ko ci bato bi mu war a dem ci tukki bi. Xam ngeen ni bi muy demit, def na kéemaan gu rëy, muy julli géejam gi. Ñu ngi ko yóbbu mu jaare ji fa ñuy wax Conakry ca Guinée, jóge fa dem Dahomey. Yooyu yëpp wax na ay miracle am ca ayasaminillah inda jeewali. Jóge fa ñu yóbbu ko Grand Bassam ca Côte d'Ivoire, ba ni mu demee Libreville. Resté na fa nag 7 ans. Libreville quelques mois la fa def, ñu jëlee ko fa lu toll ci 2 weer, yóbbu ko fa ñuy wax Mayomba. Mayomba pour nga dem fa daa jafe ndax ndox mi da ngay jaar ji ci Banga jël looco. Xam ngeen ni Mayomba àll bu lëndëm la, bari lool ay danger ak risque. Téye nañ ko fa 5 at, tagg na fa xasaayit yu kenn mës ta tagg. Ba mu fa jógee la jàll Lambaréné, 2 ans la fa def presque, 7 ans yi mat, ñu indiwaat ko 1902 le 11 novembre ci la ñu bisiwaat Sénégal, wàcc pooru Dakar. Ginnaaw bi la fa jógee jaare ji Ndar, 15 nisfu Saabaan la gisanteeg borom Daarul Muxti, maam Cerno. Maam Cheikh Issa Diène la yónni woon mu wool ko ko, moom la Daarul Muxti di màggal noonu. Ba ni mu fa jógee um si koor Louga, jaar na fa ci bërëb yu bari, ba ni mu demee bari jàmm Siise, ba ni mu demee Sànnuusi, ba ni mu demee kër Sëriñ Ahmadou Mokhtar Silla, ba ni mu demee waa kër Sëriñ Baabu, ba ni mu demee fa ñuy wax Mbàkke Kajoor, ba ni mu demee Daaru Salaam, maam Cheikh Anta ganale ko, ba ni mu demee Daarul Mannaan. Ginnaaw bi ay tuuma dikkaat, ñu jàpp ni daa yori ngànnaay ci yónni gi mu yónni woon maam Cheikh Ibra Fall ak maam Cheikh Anta, ñu koy wutali lal ak i toogu foofu ci Ndar. Bi ñu tollee googo, benn pël bu ñuy wax Demba Ngari nekkoon agent secret, làmb ko, teg ko ay ngànnaay, kalaame leen ci mbaaxaan, mbaaxaan déclaré leen ci tubaab bi, ba niñ ko wooluwaate tribunal, ba niñ fi jóge 1903 dem gànnaar. Gànnaar 4 at la fa def, 1907 la fa jóge. Fa lañ ko joxe wirdu yoon wi almaxuuzu minallaahi. Fa la sole nit alquran ci 3 fan, Muhammadu Fall. Fa la feeñale teen boo xam ne ay at seen maam yi gisuñ ko woon. Fa la jaaxale naar yépp ci xam-xam. Fa lañ ko tagg ay diiwaan. Fa la naar yu bari jébbaloo ci moom. Fa lañ ko waatale ni ko yaa wuute yanant bi alayhi salaatu wasalaam. 4 ànd gànnaaram mat, mag ñi daan laxas di ko fa fekk ba ni mu del si waate. Bi mu ñëwee ñu yóbbuwaat ko ci yéen Jolof 1907. Fa la nekk ba 1912, mu door a ñëw Njaaréem. 1912 ba 27, 15 at Njaaréem la ko nekk. Bi mu demee ba 27 nag, jamono yooyu muy bëgg a dem, wane na ni sëñ Modou Moustapha ma war a wuutu jàmbaaram ju tedd jooju. Wan nag ko ci yu bari. Am na ci bis sëñ Modou Moustapha ñëw ci moom, sëñ bi yónni ko ni ko demal nga jox ma satala gi. Modou Moustapha mu ni ko Mbàkke, mu ni ko indil ma sama satala googu. Sëñ Modou Moustapha dem war a jël satala gi, fekk satala gi mu ngi wéeru ci benn sàkket woo xam ni dafa af. Mu gis ni bu xëccee satala gi sàkket wi dina daanu. Mu daal di wut benn geg bant wu dëgër teg ko ci place satala gi, bàyyi sàkket wi wéeru ci moom, mu door a jël satala gi yóbbul ko Sëriñ Tuuba. Ba mu ñëwee sëñ bi ni ko Muhammadul Moustapha, mu ni Mbàkke, mu ni ana noo def ba indil ma ko? Mu ni ko dama fekkoon wenn làccu sàkket gegu ci satala gi, ma xam ni su ma roccee satala gi sàkket woowu daanu, ma wut geg bant bu dëgër teg ko fa ba noppi door a jël satala gi.
Sëñ Tuubaa ni ko hakaza yakun. Moodu Moustapha mu ni Mbakke, mu ni ko lépp loo xam ni dan koo geg mu diis lool, la ko geg ku ko fa bëgg a jële te wutoo lu ko wuutuwaat mu geg ko, lépp daal di naax saa yàqu. Pour wan ko ni kon lu ñu téye lu nekk rek, bala nga faa jële la ko téye woon, war ngaa wut lu mel ni moom mu téye ko. Wan ko ni su ma fi jógee kon war naa am ko mel ni yow nga geg sama liggéey gàddul ma ko. Ci jamono yooyu xam ngeen ni ku ñuy wax Edmond Pal, boobu jamono moo fi nekk ci tubaab bi, woolu na sëñ Moodu Moustapha al Karim, mu fekk ko foofu ci njaareem. Mu ni ko sa baay bi dey kenn xamul ko mel ni moom, def nañ ci pexe yépp ngir bëgg koo liquider, yóbbu nañ ko fu nu yaakaar mën na luñ ko dara. Xam naa daal moom Yàlla dina ko fi jële, ndax Yàllaa ko wax te ñun jàng nañu bu baax ni Yàlla dina fi jële ñëpp. Ñu bëggoon nag bis bu demee ba Yàlla jële ko fi, na nga nu jàppale ba ñu yóbbu ko France, ndax xam nañu sa baay du nit bokku ci, ndax am na place bu ñu ko réserver ci musée de Lille. Man mii sax war naa faa def conférence incha Allah mois de mai cette année, nga xam ni symposium bu mag la ñuy def, àdduna yépp a fay daje borom xam-xam yi. Ñu ni ko foofa la ñu wut place pour war faa denc Sëñ Tuubaa, te yaay taawam, bëgg nañu bis bu génnee àdduna nga jàppale ñu ba ñu mën koo jot yóbbu ko France. Bi sëñ Modou Moustapha ñibbisee, sëñ Tuubaa woolu ko mu ñëw, mu ne ko lu la xong nopp bi wax. Sëñ Modou Moustapha xaw a am tuuti kersa ci wax ko wax jooju ñu wax. Sëñ bi ni ko am nga ci ndigal, wax ma ko Mouhamadul Moustapha. Mu ne ko dañoo wax ni yóbbu nañ la fépp tële, waaye xam nañ ni Yàlla dina ñëw ak ndogalam ci yow. Ñu bëggoon saa bu ndogalu sunu borom wàccee ci yow, naa leen jàppale ba nga tëdd foofa. Mu ni Mouhamadul Moustapha, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko tubaab bi takk na ma, sëf na ma, war ma rek moo ci des, bu leen nangu mukk ñu war ma. Modou Moustapha mu ni ko Mbàkke, mu ni ko bu ngeen nasaxee ba tubaab bi yóbbu ma Tuubaa ma tëdd fa, ëllëg lu ngeen lu ma liggéeyoon dina naax saay, du ngeen ko jariñoo, te tubaab bi dina jël lépp. Teyit su ngeen nasaxee ba tubaab bi yóbbu ma France ma tëdd fa, ku juddooti Sénégal ëllëg sawara nga jëm. Kon na ngeen taxaw temm ba ma tëdd sama dëkk bii ngir ma dimbali sama askan. Moo tax sëñ Modou Moustapha kenn du moom. Sëñ Tuubaa da koo dénk juróom yoo xam ni ku dul moom mënu ko. Juróom yooyu xam ngeen ni bokk na ca, sëñ Tuubaa da koo dénk ni ko na nga fexe ba ma tëdd Tuubaa te bantu xat ba mu damm, muy benn. Bi ko ñaareel, Muhammadul Mustafa al Karim, na nga fexe ba sama jumaa ji na taxaw, ndax Yàllaa ma ko may ca géej ga bu yàgg, dig ma ko, war ngaa taxaw ba mu àgg, taxaw ba mu ba ñu taxawal sama jumaa ji, na nga taxaw ba mu am. Mu ne ko baax na. Mu ne ko bi ko ñetteel, guddi gi ma ñibbi si Tuubaa, guddi gi may ñibbi si Tuubaa, muy guddi gi nga xam ci la sëñ Tuubaa wàcc liggéey jóge njaareem, guddi googu nag ma ko wooteel, ndax soxlawuma alal yi, soxlawuma lu dul ruu yi nit ñi rek laa ci soxla. Sunu boroom moo ma xamal ni guddi googu ku sa ruu fanaan Tuubaa nga set ci bàkkaar comme na nga juddoo, te foo deewee dem àjjana, te yéene naa ñëpp àjjana, na nga ko woote. Muhammadul Moustapha, na nga fexe ba suñ ma gisatul tam, képp ku fi toogal ëllëg sama jëmm ji nekk sëñ Tuubaa, Tuubaa gii mu may toogal na am këyit wu ko wan ni yaa moom Tuubaa. Muy kon fexe ba Tuubaa am titre foncier boppam. Ni ko Muhammadul Moustapha, na nga fexe ba ñii nga bokkal sëñ Tuubaa ñuy say rakk, bu ci kenn jooy baayam ni sama baay bu doon dund duma ñàkk nangam, na seen lépp mat. Sëñ Modou Moustapha taxaw ci lépp ba lépp jaar yoon te dara sànkuwut, dara yàquwut. Bu liggéey ma saa jot ñu koy defal sëñ Tuubaa moo koy jiite. Buñ demee ci tool yi moo ca man ñëpp. Moo tax sëriñ Njañ kawar gi sax du ko wat, da koy bàyyi mu def aw sëq ngir jekku liggéeyu sëñ Tuubaa bi ne ci rek, muy poussière ci kawam, muy jiite liggéey ci tool yi, mësta dellu ginnaaw. Bu bind alxuraan jotee moo koy jiite, li mu bindal sëñ Tuubaa ci kaamil kenn mënu koo xayma. Bu joxe addiye jotee moo ci man ñëpp, lam daan takk ciy saak di yóbbu kenn xamut nu mu toll. Gëm sëñ Tuubaa ba jeex tàkk, njëkk koo wuutu, raw ñëpp, taxawul ko ginnaawam ba lépp rafet, mu door a jox sëñ Fàllu. Kon kenn du sëñ Moodu Moustapha. Am na ci bis dafa jël saak duy ko ngurdu ba mu fees del del del, saak boo xam ne saagu ndimo la, moom la ñawlu def ci ngurdu ba muy toll ci 1000 ngurdu, mu takk ko ba mu dëgër. Mu dem ci sëriñ Hamzatu Jaxate radiyallahu anhuma, daal ni ko dama laa bëgg a doxale sama digganteeg sëriñ Tuubaa, man sëñ Moodu Moustapha, na nga fexe ba mu àgg ci sëriñ bi lii ma lay jox.
Xool naa ku nekk nag, waaye yaa ma ci doy, ndax dangaa xam nooy waxeek sëriñ bi. Wax yii ma la koy wax loo tam, bëgguma mu ëpp, bëgguma mu yées, moo tax ma sant la ko. Sëñ Amsatu ni ko incha allahu day ni nga ko bëggee lañ koy waxee Mbàkke. Mu ni ko boo demee ba wéet ak sëriñ Tuubaa, sama hëddiye ji boo ko wàccelee ba jox ko ko, nee ko ndongal sunu boroom moo xëy suba teel di la nuyu, di la nuyoo mburoom mii, mu ngi tudd Ahmadu, mu ngi dagaan ci yow ngërëmal Yàlla. Ni ko baat yooyu rek laa bëgg, bu mu ëpp bu mu yées. Sëñ Amsatu gàddu saag bi ko sëñ Moodu Mustafa al Karim jox, dem ci Cheikhul Xadim. Ba mu yëgloo ba sëñ bi ni bismillah, kooku mu ni Hamsatu Jaxate sa mos. Sëñ bi ni ko bismillah, mu tabbi wàccee saag bi ko sëñ Moodu Mustafa jox di 1000 ngurdu ci hàddiya. Sëriñ bi ni ko ana kooku? Mu ni ko ndongal sunu boroom moo xëy suba teel di la nuyu, di la nuyoo muróom mii mu ma yóbbante, mu ngi tudd Ahmadu, di dagaan ci yow ngërëmu Yàlla. Sëñ Tuubaa teg addiya ji ni ko ñaata la, saytul ma ko. Sëñ Amsatu saytu ba àggal ni ko 1000 ngurdu la. Mu ni ko nga ni ndongali nu mu sant? Mu ni ko waxuma santam. Mu ni ko ndongali fu mu dëkk? Mu ni ko waxuma dëkkam, loolu rek la ma wax. Sëñ bi jël xalimaam teg ko ci kaw hëddiya ji di ko déglu ci nopp ndijooram ba mu yàgg mu ni hëkka saa yëkkoon, daal di muuñ, ni ko demal addiya ji nga yóbbul ma ko ca liggéey ba, te boo delsee ma wax la ki ma jox addiya ji ni mu toll fi man, ndax ngeen ñëpp ngeen xam ko. Mu dem def loolu ba àggal delsi. Sëñ bi ni ko ki la jox hëddiya ji nga ma yot, Muhammadul Mustafa sama mos la tudd. Xanaa xamoo ni diir bi ma nekkee ci géej gi liggéey, amul benn bis bu ca Yàlla dogal lu dul fëgg na sama bunt ni ma bàyyi demal nga noppalu ba maag liggéey bi, man dong àttan naa ko, ma dimbali xeetu yanant bi. Ni ko kooku mooy Muhammadul Mustafa, gërëm naa ko lool Amsatu, waaye nag bu mu ko yàkkamti, léegi ma bakkoog lépp mu àggaleel ma. Kon sëñ Moodu Moustapha kenn du moom, may gi mu amoon kenn amu ko, moo taxawu liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi yépp daal di koy yaatal. Xam naa xëy na koy na foofu, kon doy naa yem rek mbokk yi, ma taxaw.